Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab, traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ko góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ban santaatee sunu borom subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni weer wii ñu dugg di weeru gàmm, ñoo ngi ciy ndokkeel mbooleem jullit ñëpp, rawatina nag sunu xalif généraux yi nga xam ni ñoo ŋànk diine fii ci réew mi, ku ci mel ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ku ci mel ni Serigne Babacar Sy Mansour, ku ci mel ni Serigne Mahi Niass ca Kaolack, ku ci mel ni ba mu daj Sénégal gépp ak képp nga xam ne sol nga sa dàll jëmale ko ci diine islam. Di ci ndokkeel bu baax a baax jullit yëpp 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 yëpp. Tey nag ba léegi nin ko yàgg a defee, ngeen ànd ak seen xarit, seen mbokk taalibe, seen soppe Cuun Bëgg Bamba ci rajo Dakar International. Nga xam ni jotaayu xam-xam, macha allah, jotaayu xam-xam nag nin ko yàgg a defee, muy toog waxtaanee xam-xam, waxtaanee njariñ. Nga xam ni saa su ne dañ koy ànd ak suñu xarit di suñu soppe di suñu sëriñ, Sëriñ Jibril Ñang, le marabout des grands hommes. Nga xam ni macha allah yéen a ko taamu ci njariñ ak saa su ne tamit saa yu ñu ñëwee gis njariñ, macha allah. Xam naa duñ ci sori, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Sëñ Jibril, ñoo ngi lay nuyu, la bàyyi nga saafanteeg soppe yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Bokk jullit yi, yéen ñi safoo fa tabarakallahu seen émission jotaayu xam-xam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weer bu tedd bi di weeri ngën ji mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cuun di la nuyu, di ñaan yàlla na Yàlla guddal safan.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin.
ci mboolem ñi ñuy déglu yëpp. Xam-xam la ñu bëgg waxtaane. Ñoo ngi ñaan lépp loo xam ne ballal nañ ko fi ci xam-xam, képp ku ko jëfe, yàlla na ci Yàlla def barke.
Amin ya rabbal alamin.
Njëriñ rek ak ummatu Seydina Muhammad jëriñu la ñu bëgg. Yàlla na Yàlla defal leen fa tabarakallahu ngën di jëriñu te nangu leen.
Amin ya rabbal alamin. Macha allah, saa su ne nga xam ni saa yu nu duggee ci oto yi, saa yu nuy dox, nit ñeeg nuy Serigne Jibril di safoo yëf yi, macha allah, di wax ni ñoo ngi ciy gis seen bopp. Wax fa dëgg Yàlla, ñoo ngi gis njariñ. Nga xam ni kon ba léegi moo tax nag da xëy na du nu teggi benn yoon fu ñu teg suñu tànk. Mu mel na Serigne Jibril dañuy wéyale. Nga xam ni macha allah dem nañu ci arrahman, dem nañu ci arrahim, dem nañ ci almalik, dem nañ ci alquddus. Nga xam ni macha allah assalaam gi ñëw na it. Sëñ Jibril, kon tey ci bal nga nar a ànd ak ñun incha allah?
Fa tabarakallahu, turu Yàlla yi yëpp a tedd, waaye turu Yàlla yi benn bu nekk waruwaay la. Cuun, Yàlla buur bu toll ni moom xam yor di maye, bu ne walillahi asmaul xusna fad'u biha. Man Yàlla maa jagloo ay tur yu tedd, ay tur yu baax, ñaan leen ma ci tur yooyu noonu. Kon nga dégg doomu aadama aajo bu mu am, fa tabaarakallah, am na turu Yàlla boo xam ni moom mooy faj aajo boobu. Boo bëggee jàmm, yaa salaam ca gën. Boo bëggee fa tabaarakallahu ay xewal, wàllu teraanga, yaa fataaxu muy ubbi, yaa razaaxu muy wërsalaa kon bi. Waaye fa tabaarakallah kon am na tur bu nekk li muy dox. Tey ñoo ngi ci almuuminu.
Almuuminu.
Waaw.
Macha allah, kon noonee ñu ko déggee tey almuuminu la. Sëñ Jibril, comme nin ko yàgg a defee, léegi da nga ñuy wax lan muy tur bi ci boppam comme ni ñu ko yàgg a defalee.
Almuuminu tur la ci turu Yàlla yi. Boo ko jëlee fa tabaarakallahu, moom mi ngi tekki wala muy firi wattaakon bi.
Wattaakon bi.
Waaw.
Yàlla mooy wattu mbindeefi, waaye Yàlla mooy wattu ngëm. Al muminu boo taawilee firi bi fa tabaarakallaahu, Yàlla mooy def ngëm ci ku ko neex. Waaw, ku gëm Yàlla, ku gëmul Yàlla. Waaye gëm dafa am solo. Gis nga tur bi li tax Yàlla tudd ko, muy wattaakoon bi di gëm ba pare di wattu ngëm. Cuun ku gëmul kenn mënta jëflanteeg moom.
Ku gëmul.
Waaw. Al muminu poids mystique am, tur bi chiffre am adadam 136 la, 136 mooy 136.
Mooy adad bi.
Mooy adad bi, lim bi. Muy tur bu am doole. Fa tabarakallahu li ngay wanee ni Yàlla sax mi nga xam ne moom mbindee fi am na fayda. Ba ku gëm lay waxal. Alquran Yàlla fu mu ne yaa ayuha nnaas day tëkki, ma ngay tëkku. Yaa ayuha nnaas utaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kasiran. Sa suratu nisa nga xam ne fa tabarakallahu ci jàkka yi dañ koy sopp ci bu ñu takk say di ko jàng. Waaye beneen yaa ayuha alladina amanu boo ko déggee, Yàlla ñi gëm lay waxal, digal leen. Kon boo bëggee dégg dëgg mooy ku la gëmul mënoo ko digal, mënoo ko jëriñ.
Dégg naa dëgg.
Fa tabarakallahu boo gi déggee Yàlla ni yaa ayuha alladina amanu ida nudiya li salaati min yawmi jumaa fasaw ila zikrillah wa zarul bay'a. Yéen ñi gëm ci bisu àjjuma muy surtout jumaa, boo leen déggee fa tabarakallahu woote Yàlla ba ci bisu jumaa, bàyyi leen jënd ak jaay te dem wuy ji julli ji jumaa.
Kon boobu ñi gëm ñoo ko moom.
Waaw, seen yoon newu ci.
Ñi gëmul seen yoon new ci.
Cuun gëm dafa am solo. Yàlla dafa bëgg ku gëm. Ba buy wax ku gëm lay waxal, ku gëmul kenn mënu ko jëriñ. Sunu sëriñ ba fa tabarakallahu di Cheikh Mouhamadoul Bassirou Sarr, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Daanu faral di wax naan nit ki li la ñëpp bëggal baax na, waaye la nga bëggal sa bopp rek moo la jëriñ.
Amiin yaa rabbal.
Mooy lu nit fexe ba nga gëm ko baax na, waaye li nga gëmal sa bopp rek ngay sonn.
Dëgg la.
Fa tabarakallahu Yàlla waxaat ci alquran innamal muminuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum. Yéen ñi gëm fa tabaraka ay mbokk ngeen. Gisoo gaay buñ bokkee sëriñ ànd, parce que dañoo bokk gëm-gëm.
Dëgg la.
Ñu bokkuñu gëm-gëm mënuñoo ànd, mënuñoo jëriñante. Ay nit pour ñu mën a ànd fa tabarakallahu il faut que ñu nekk ñu bokk gëm-gëm daal di nekk ay mbokk. Innamal muminuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum.
Kon xanaa moo tax ñu naan dis-moi ton ami je, ndax gëm-gëm gi ngeen bokk moo tax ngeen war a mën a nuyoo ni ngeen mel.
Je te dirai qui tu es. Bokk koo bokkul gëm-gëm pour nga ànd ak moom day jafe. Waaye fa tabarakallahu Cuun li ma lay indil ni muy amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullu amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Amana rasulu, amana gëm naa. Ku wax sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon Cuun li ngay déggee fii nii ci aaya bi mooy balaa kenn di la gëm da ngay gëm sa bopp. Cuun ku gëmul boppam kenn mënul jëflanteeg moom. Boo xasee ba gëm Yàlla ba pare fa tabaarakallaahu da ngay gëm sa bopp. Abdoulaye astafurlah Ibnu Abbas wax na ko, nee na fa tabaarakallaahu nit ki dafa war a gëm boppam gannaaw ba mu gëmee Yàlla. Xanaa xamoo gëm Yàlla sax balaa muy ma da ngay gëm sa bopp.
Dëgg la.
Booy liggéey nekk ci liggéey bi, bari na ku sonn ci liggéey mën métier ñàkk gëm boppam moo tax métier jagul,
Moo tax jariñu ci.
moo tax jariñu ci. Fa tabaarakallaahu ngay gis koo xam ne la muy nekk ñàkk gëm boppam moo tax gisugu ca dara, ma ngay sikki sàkk. Bu ci investir jotee du ca investir, bu ca sonn jotee du ca sonn, moom gëmagul lim nekk. Kon gëm sa bopp dafa am solo. Moo tax am na parti politique sax bu tudd gëm sa bopp. Bu dee naxewul parti bu baax la. Nit daa war a gëm boppam, fekk gëmoo sa bopp mënoo jëriñ. Waaw, kon Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi fa tabaarakallaahu dafa ne gëm naa li Yàlla wàcce ci man, gëm naa li Yàlla wàcce ci man. Cuun na la Yàlla jël mayu àdduna bi yépp xëpp la ko, ak nu may rëy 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 rëy, fekk gëmoo sa bopp fa tabaarakallaahu kenn du la gëm.
Doomu aadama moom yaay njëkk gëm sa bopp, ñi ci des ñëpp soog laa gëm. Yonent bi bi ko Yàlla yónnee Màkka wote ba taroon na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Say biiri mbokk ñu jur la, yar la, xam fi ba ñuy labat sa waajur bu jigéen, xam fi ba sa waajur bu jigéen di sëy si, ñu gis la ngay raam, fekk ngay nàmp, ñu gis la fa tabaarakallaa nga xëy ni ee baay, ee nijaay, ee kaay leen, Yàlla def na ci man ngëneel. Sa morom ya nga daan fowandoo Cuun, boo amul mat gu mat sëkk duñ la gëm.
Kon foofu personnalité lay laaj.
Personnalité la. Moo tax fa Yàlla du yónni ko amul personnalité. Dama koy faral di wax ci samay waxtaane, nee naa ne Sëriñ Babacar Sy li coowalam di rëy rëy, nitu Yàlla bi li muy rëy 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 yëpp, mayee mi li muy rëy, personnalité bee ko ëpp solo.
Kon ni may bi toll, personnel bi toll na lu ko raw.
Allahu akbar. Des fois nga dégg gàmmukat yi ni Yàlla du yónni ko amul mbokk.
Dëgg la.
Ñu ne Yàlla du yónni ku ñaaw, man dafa am lu ñu fàtte. Yàlla du yónni ko amul personnalité.
Dëgg la.
Ndax mooy tax nga am gëm-gëm. Mayu àdduna bi yëpp bu nekkoon ci yow te amoo gëm-gëm, zéro. Kon fa tabaarakallaahu bu yonent bi jaaree ci loolu, moo tax fa tabaarakallaahu des fois nga dégg ñu ni kañ la fi mel nii, kañ la fi am nii, kañ la fi nangam, loolu dara. Dañoo yeroog yow rek. Te mayu Yàlla yi buy ñëw du fëgg bunt bu ne ni ee Muhammad jugal, maa ngi dem may ji dem ba dara.
Déedéet.
Yàlla buy may du tàgg kenn. Innal fadlu bi yadillah yuutihi man yasha. Ngëneel mi ngi ci loxo Yàlla, moo ko jox ku ko neex. Su la ko joxalee nag nga am fit, am gëm-gëm, gëm Yàlla, Yàlla sàmmala sa gëm-gëm, fa tabaarakallah nga doxal may. Kon tur bu tedd ngi nii. Tur bii ku ko gëm sa dundu jag. Tur bii ku ko xam sa dundu jag. Waaye ku ko wóolu fa tabaarakallah sa dundu jag.
Kon sëriñ bi daf mel ne tur bi nag turu jamono ji la.
Jamono ji la.
Pour entre ñi bëgg entreprendre dara.
Waaw.
Il faut kon tur bi xanaa ñëw na ci ñoom.
Tur bi fa tabaarakallahu ku ko gëm, Cuun doo xaar état say mbir.
Ay toog état dafa war a jàppale.
Déedéet, da ngay jéem.
Ku la fekk baax na.
Ku la fekkul fa tabaarakallahu fekk yaa nga ca yoon ba. Te boo gëmee gëm Yàlla, gëm la la, sàmm la sa ngëm, sa mbir dox.
Dëgg la.
Waaye tur bu bari njëriñ a ngi nii, njëriñ yi.
Moom almumin.
Waaw. Almuminu lim njëkk mën, ku gis ni yow sa gëm Yàlla mi ngi
Gàll góose.
Mi ngi gàll gauche. Fa tabaarakallaahu del wérd almuminu lu bari. Te boo jàngee fa tabaarakallaahu, te gaa yi dañ koy jàng ci taay ba, mooy ashhadu an lazina jaa bihi Muhammadul haq wa anna jannatal haq wa anna naari haq wa anna siraata haq aatiyatun laa rayba fiha. Am na ñoo xam ni fa tabaarakallaahu nee nañ gëm nañ Yàlla, waaye gëmuñu Seydina Muhammad. Seen gëm day des, ndax nit ki gëmam mënta man mukk dul day gëm Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Képp ku toog di gëm ni ajjana am na amul, xamal ni sa gëm-gëm a ngi wàññeeku. Ku toog di gëm ni fa tabaarakallaahu bis penc dana ñëw wala du ñëw, yow sa gëm-gëm mi ngi gàll gauche.
Aha.
Waaw, ku toog di gëm ni alquran mën na lii wala mënul laa, maa faratna fil kitab min shay'in, sa gëm-gëm mi ngi gàll gauche.
Maanaam pour gëm mat.
Pour gëm mat dafa am yoo xam da nga kaa war a gëm. Malaaka yi mbindeef lañu, yonent yi jiitu Yàlla la, Yàlla moo leen yónni woon. Seydina Muhammad mooy gën di mbindeef.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ajjana am na, fa tabarakallahu safara am na, yowmal xiyaam danañ taxaw ci kanamu Yàlla mu réglé ñu.
Yowmal xiyaam.
Yooyu il faut que nga gëm ko pour sa gëm-gëm mat.
Ba ci aljana ak safara it.
De il faut nga gëm ko. Yàlla wax di moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa yantixu anil hawa, ndax lan?
Sallallahu alayhi wa sallam.
In huwa ila wahyun yuha. Yii boo sàgganee yaa ngi ciy dute benn, del saxal al muminu mu dimbali la nga mën a gëm. Ci noo ci yéeféer rek ngay dee. Te cu naa la xamal leen, ku nekk nañ ñaan Yàlla mujjug rafet moo am solo, départ amul solo de, arrivé am solo.
Aha.
Nañu tàmbale di course, nga raw ma ba course bi di waaj a jeex ma dépassé la jël premier, du ñu waxoon ni commencement bi yaa ma raw.
Dëgg la, médaille bi ki mujj raw lan koy jox.
Tàmbaleel di jaamu Yàlla, rafetal sa jaamu Yàlla. Nekk gone fa tabaarakallaahu sonn ci jàkka yi, nekk gone ñu gis ngay woor, waaye dañuy xool bi nga nekkee mag kan nga, bi dee jotee yow kan nga. Ndax am nañu sonn ci jaamu Yàlla dem bay génn àdduna fa tabaarakallaahu Yàlla rocci seen ngëm.
Wal iyaadu billah.
Moo tax mag ñi seen jaamu Yàlla yu sedd ya, seen jaamu Yàlla yu bare ya, seen tawasul yu bare ya, seen tiit yu bare ya, xaatimatal xusna lañ doon ñaan. Mu nekk nag fa tabaarakallaahu garanti boo xam ne ci tarixa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Moo tax mag ñi taamu tarixa bi. Boo xasee ba jël tarixa bi garanti la nga deewaale ngëm. Kon kenn du Cheikhu Tidiane, day jàppale ci ngëm.
Chérif il Fatimi.
Fa tabaarakallaahu ku bëgg sa jëkkër wóolu la,
Ah,
toog sa wet du doxaani.
tur bi lu ci yoonam ci loolu?
Day wattu ngëm. Cuun, xanaa xamoo sa jëkkër da laa war a gëm. Cuun, damay faral di wax naan jigéen ju gis sa jëkkër bàyyi la, bàyyiwu la xel. Cuun, est-ce que xam nga am na ñoo xam dañuy tëdd ak seen jabar yi ci kaw lal. Jëkkër da laa war a gëm. Jëkkër da laa war a nopp, da laa war a gëm. Lii ma la wax nii bu amul rek yow xoolaatal sa bopp. Ndax ki nga xam ni Sénégal ñaata dëkk ñoo fi nekk, 14 régions wala 16. Mu ñëw ba région ba nga nekk, ñaata quartier ñoo fa nekk. Mu wàcc fa quartier yëpp ñëw yow ba quartier ba nga nekk. Fa tabaarakallaahu ñaata kër ñoo nekk ca quartier boobu. Mu ñëw ba seen kër.
Ah, seen kër sax ak a bëri jigéen.
Say raq yu jigéen, say cousine. Mu ñëw ba ci yow takk la. Cuun, kii bëgg na la wala bëggu la?
Ah kay.
Joxe waru gar. Xewal la. Ñu muur la nga sëy si mu kontaan. Nga ñëw ci kër gi fa tabaarakallaahu sàtti ni sa waa ji sawaratul ci yow. Yow ku jigéen ki war ngaa xool sa bopp. Ki jaar fii ak yow yëpp bu demee ba wóolatu la, wala bu demee fa tabaarakallaahu ba lay jëndee xale jigéen góor ñi nekk, xale jigéen ñi nekk ci mbedd mi, yow ku jigéen ki war ngaa xam sa bopp. Kenn ku ne da ngaa war a xam lu tax ñu takk la.
Ndax yenn saa yi sëriñ bi ma dégg ko ñu naan su ma tëddee ak moom damay mel ni góor laa tëddal.
Am na jigéen ñoo xam ne fa tabaarakallaahu dara duñu waaj, duñu waajlu.
Parewuñu sax.
Ci lenn. Cuun, xam nga ngoro dafa neex. Maa ngi ñëw sa kër nga simmeeku sangu solu. Toog di ma xaar xeeñ lu neex. Ma takk la 3 fan nga seen seel ma li ci des yëpp ngay
Sërëg ti set.
Sërëg ti set. Am na jigéen yoo xam duñu waaj. Da ngay toog ba si yàgg jàkkaarloog sa jabar di poser question ndax est-ce que kii laa takkoon moom, ndax ba nga ko daan ngoro ji yam daan sol ak lam daan xeeñ ci ay xet yu neex, da ngay ñëw jàkkaarloog ak moom ci kër gi du xet du solu. Cuun nag kii doo ko fi wàcc dem wëri jiwaat moroomam.
Te xale yi jigéen ñi ci mbedd mi dafa mel ne dañoo bëgg solu.
Dañuy jaayu.
Bëgg yëf.
Moo tax jigéen warta dañ di jaay ci sa kanamu borom kër.
À chaque jour nay ne ngoro gu bees.
Chaque jour fexeel ba sa borom kër di jaawale naan man sama soxna si daa mel ni tey la gën a bees ci man. Góor dafa bëgg ku koy bett.
Sëriñ bi tamit est-ce que jarul foofu kon ñu taxaw wax jigéen ñi naka laan war a waajee avant ñuy ñëw ci njariñal almuminu bi?
Fa tabaarakallaahu Cuun, jigéen bu la Yàlla mayee borom kër danga war a nekk benn jigéen bu mën ñeent. Bu bëggee sa jëkkër ba ñu doxaan, dangaa war a nekk benn jigéen bu mën ñeent. Ci waaj, ci wax ju neex, fa tabaarakallaahu ci toppatoo sa borom kër, ci dab bànneexam, ci neexal, waaye fa tabaarakallaahu ci xeetu jonge yi ñuy wax yëpp. Ci xeetu jonge yi ñuy wax yëpp ca biir néeg ba, ci xeetu jonge bi ñuy wax yëpp ca ëtt ba, ci xeetu jonge yi ñuy wax yëpp. Cuun, am na ñoo xam ne damay faral di wax naan da gis góor guy doxaan du xiifa tax muy doxaan, déedéet, day lekk ba suuf. Bari na góor guy doxaan, buy doxaan day sañse, jabaram ma koy fóotal.
Maanaam yére yi tilimul.
Yére yi tilimul. Bari na góor guy doxaani fa tabaarakallaahu Am na jàmm këram.
am na jàmm këram.
Waaye lan moo tax muy doxaani?
Mooy la question nag sëriñ bi.
Ñu góor jigéen ñu bare boo gisee sa waay di guddee àll ak di làqatu di waxi message, yow balaa nga koy critiquer, yow critiquer sa bopp.
Ah, defal autocritique.
Autocritique, xam ni man lan laa manqué fan yi ba sama waa ji def noonu. Cuun, xale góor yi am nañu fayda. Loo manqué la ñu wuti ko feneen. Yàllaa xam góor de.
Moom mi ko may ñeenti choix.
Moom mi ko may ñeenti choix. Yàllaa xam góor. Yomb ñoo tee. Il faut nga mat dëgg nekk jinne. Jigéen bu bëggee jëkkëram toog ci wetam day nekk jinne. Mooy day xëy wàcc la nga nekk américain. Bu ñëwaatee fekk la nga nekkaat sénégalaise. Suba mu xëy nga nekk ab tubaab. Jigéen na góor a bëgg di gis lu ne. Mooy day ñëw gis la fa tabaarakallaahu sénégalaise ngay nekk, yére sénégalaise ngay sol day yiw. Ginnaaw suba mu ñëw gis la fa tabaarakallaahu nga sol loo xam ne day foog ne ab américain moo ñëw ci këram gane si ko. Sa jëkkër da la war des fois di la bañ a xàmme, waa kii du diw, ndax ci coppeeku goo coppeeku. Sinon du toog. Góor a mel noonu.
Da koy bett saa su ne.
Da nga koy bett saa su ne. Muy fa tabaarakallaahu sa borom kër. Waaye Cuun, am na góor ñoo xam ne nag moom lii ma la wax nii yëpp mën nga ko def, waaye terewul dañuy doxaan.
Léegi lu ciy pexewu?
Nee naa ñaara ma gën a jaaxal, ku am ñeenti jabar di doxaan ak ku signé monogamie di doxaan. Man lii moo ma jaaxal, mënu ma ko muñ.
Li buy bi.
Koo xam ne yow dem nga signé ni man benn jabar laa bëgg am, benn jabar laa mën a am, ba pare doxaan. Yàlla may la ñett nga wocc fa lépp ni ci kii laa bëgg yem, ba pare di doxaan, war sa bopp war Yàlla.
Et c'est quoi le projet?
Am ñeenti jabar takk ku ne. Cuun looy wëre ji? Parce que yow naturellement doxaan kan nga. Kooku nag dañoo war a jël tànk bi yeew ko ci, dañoo war a jël tànk bi yeew ko ci bopp lal bi. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi sa jëkkër dem, waxoon naa ko fi nag mu rëy lool, dem naa ndeysaan sama benn jigéen bu nekk France ni ma sëñ bi de man damaa yërëm sama jëkkër, heure bu wàccee liggéey rek mi ngi ci kër gi, dematul fenn. Loolu nag dem na ba jaaxal ma. Ma ne woon nag lan moo ciy pexe? Ma ne ko wax dëgg Yàlla, fa mu daan dem yàqalu ko dépense, yàqalu ko dara, ko danaan taxawaalu ji rek.
Dëgg la.
Kon kooku bu toogee sa wax alhamdulilah. Képp koo xam ne sa jëkkër a ngi doxaan, yow gis nga ne yow jigéen matale nga sa lépp, te sa jëkkër xam nga ne parole pour takk ñaareel, ku bëgg takk ñaareel takkal, Yàllaa ko digle. Jëlal ma dàllam ya,
Dallu kan?
Dallu sa dallu borom kër, defal ma ci kaddun.
Ndeyjoor bi wala càmmoñ bi?
Boo ci am baax na, boo jëlee ñaar yëpp nag mu toog définitif moom. Kaddun, baddun, dalamat, wa dalama dalama ku wa man kaana yaa fulaanu.
Sëriñ bi gars yi bind nañ ko de.
Cuun ku ko def tëfli ko ci sa dallu borom kër, dana toog sa wet, lu ko waay wax mu wax la. Waaw, sa waay lay doon.
Sa dàll yi newul ci bitim.
Ah, xëccal ma sax sama dàll yi balaa soxna di ko gis. Fa tabarakallahu Cuun, wala ngay wérd al muminu 136. Ni si Yàlla sama waay jii daal nga xam ne fa tabarakallahu taxawaalam gi métti na ma, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma ko dëjal, wax dëgg Yàlla ba mu toog sama wet.
136 yi nun koy jëfandikoo
Da ngay def 6, def 30, def 100. Al muminu 6 fois, al muminu 30, al muminu 100. Fa tabarakallahu Cuun, lii mooy ngëneelu al muminu lim mën. Waaye al muminu ba tey am na lu mu mën, muy fa tabarakallahu ay gone yoo xam dañuy bëggante, seen waajur duñ ci ànd.
Boobu foofu it almuminu moom.
Te waajur yi maa ngi waxtaan ak ñoom dëgg te Yàlla tax. Boo amee sa doom mu bëgg nit ki, nga xool ki mu bëgg, gisoo ci moom benn sikk boo xam ne bu lislaam gërëmul, Cuun ngallam mayel sa doom ji.
Maanaam
Boo leen defal lu dagan. Maanaam boo xoolee ci moom gis ni waa ji fa tabaarakallaahu amul benn sikk booy sikk boo xam ni lu lislaam sikk la. Xam nga lislaam am na loo xam lislaam ko sikk. Ab jànq bëgguñu nga may ko fa tabaarakallaahu koo xam ni ab wayu lay doon, yaafus la, Waaye boo gisee ab sëriñ daara ku baax ñëw di bëgg sa doom nga ne duma ko may ndax amagul dara, da ngaa xam ëllëg.
Yaafus, yambar. Déedéet.
Boo gisee ndaw lu ñëw bëgg sa doom nga ne duma ko may parce que bokkuñu xeet, Cuun donte bu doon tubaab ñëw ak i teraangam nga may ko ko.
Wallaay dëgg la.
Kon li ngay wax gëmoo ko. Fa tabaarakallaahu te duñu xool góor rek may ko jabar de.
Maanaam
Cuun góor kenn du ko may jabar. Góor.
Ah.
Góor lu góor duñ ko may jabar góor.
Ku ni may jabar kon?
Cuun góor la ñuy may jabar. Góor yomb na. Xar mu góor am na, nag bu góor am na, góor. Góor moom lenn kese la, lenn mooy tax ñu ni góor, lenn mu ñu ni góor. As gor. Góor buñ koy wax gor a tax. Góor la ñuy may jigéen mu teral ko. Góor la ñuy may jigéen mu yiir ko. Góor la ñuy may jigéen mu yor ko. Góor la ñuy may jigéen mu suturaal ko. Góor la ñuy may jigéen mu dimbali ko. Góor la ñuy may jigéen fa tabaarakallaahu ku jigéen ki du dem kër ndeyam di fuuti leneen. As gor a am solo. Waaye góor kese gu gor bu nekkul gor kenn du ko may jabar.
Gor mooy bu fi bu ñàkkee sax dana jéem.
Dana jéem Di wuti di indi.
di wuti di indi.
Xanaa xamoo Cuun ñàkk yàqul ànd, ñàkk joma yàq ànd. Ñàkk du dara. Bu doon ñàkk rek mooy tax ànd du am. Kon Seydina Muhammadu am Xadija.
Sallallahu alayhi wa sallam, wallahi dëgg la.
Rasulullah lu mu yoroon Xadija lu mu manqué woon.
dara. Dara.
Waaye jom la bëggee Seydina Muhammad, le plus beau des prophètes.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xayru xalqillaahi kullihim. Lu Yàlla bi Rasulullah ci gën. Waaw.
Kon nag xam naa sëriñ bi bés dana jot nag ñu waxtaanee nitewu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy humanisme bi, yaakaar naa moo mën a jariñ société bi.
Bu neexee Yàlla maa la ko dig.
Incha allahu taala.
Kon fa tabaarakallaahu, waaye jigéen kenn du ko takk. Ab jigéen kese, jigéen dara looy day takk jigéen. Jigéen la ñuy takk. Jigéen moo lay sàmmal sa alal, moo lay sàmmal boppam. Xar mu jigéen am na di, ñëpp koy tëbu. Waaye boo takkee jigéen ci yow lay yem.
Dëgg la.
Soo takkee ci gën moo lay yaral ay njaboot. Boo takkee ci gën mooy teel a yeewu di la toggal. Boo takkee ji gën fa tabaarakallaahu moo lay jural ay sang. Xanaa xamoo jigéen mooy soxna.
Jigéen.
Waaw. Tubaab moom amul damay takk jigéen damay takk jabar, déedéet. Soxna suñ bi am na soxna.
Soxna la ñëpp di wër. Jabar kenn soxlawu ko dara. Waaye jigéen kese kenn du ko takk. Jigéen la ñuy takk ndax mu nekk soxna.
Ndax moo tax boo gisee kilifa sax dana la doomi soxna la.
Doomi soxna la. Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura ci barke yonent bi.
Amin ya rabbal alamin sallallahu alayhi wa sallam.
Képp koo xam ne bëgg nga nit sa baay fa tabaarakallaa ni du la ko may. Foofu nag wax dëgg Yàlla danañ fa maye ngëneel. Waaye ngëneel loolu duñ ko wax ci fa tabaarakallaahu écran yi.
Écran yi.
Ndax da nga gis koo xam ne la baayam bañ moo nekk ci dëgg. Soo ko waxee mën na ko def. Sëy ba am nga wax dëgg Yàlla bàkkaar ba yaa koy war. Waaye képp koo xam ne woo nañu ci lii, suñu xoolee wax dëgg Yàlla sa digganteeg waa ji gis ni lenn loo xam ne luñ ciy mën a xeebadi am na ci, mën naa la jox loo xam ne boo ko jëfandikoo buy neex sa baay daal la maye, suy naqari sa baay daal la maye. Lii moom man maa la ko wax.
Maanaam bëggoo ko joxe après ñëpp profité ci.
Ñëpp profitoo ci. Ndax am na koo xam ne fa tabaarakallaahu xëy na la mu bañ dëgg la, neex na Yàlla. Waaye am na koo xam lam bañ du dara lu neex Yàlla, mbirum àdduna la. Te Cuun xale jigéen ñi nañu toppatoo seen borom kër yi. Jigéen du xasaw, jigéen du xeeñ, du xeeñ xet gu naqari. Xaalima Jaxate kala nee na jigéen bu la rombee dara yëngatuwul, fa tabaarakallaahu guddi guddi googu lu problème bu am yow.
Ku jigéen ki la.
Waaw,
Bu rombee borom këram te dara
dara yëngatuwul, problème bu amee jarul autopsie, ku jigéen kaa tooñ. Yàlla Yàlla dolli sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin ya rabbal alamin sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah, jotaayu xam-xam la ak Serigne Jibril Niang. Macha allah, Serigne Jibril, ñoo ngi leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru gàmmu gi, weeru sa soppe bi sallallahu alayhi wa sallam. La bàyyi nga ndokkeelanteeg ñi lay seetaan.
Fa tabaarakallaahu di wax ne ñoo ngi ci weeru ngëneel, weeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kookoo saf Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo xoolee Cheikh Seydi Hadji Malick waxam ju tedd ja, wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu. Yàlla bindul kenn ngir boppam. Ñun ñii ak teraanga lu muy rëy rëy, xewal lu muy rëy rëy, loo xool ba mu rafet sa bët, xamal ni boo ko amee tamit Yàlla bind ko ngir yow de, dakaa bind ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci xewlu Seydina Muhammad nga ko am. Kon sang boobu mooy Seydil awwalin wal axirin. Est-ce que xam nga yomal xam yaakaar nañ fa ku dul kooku rasulullahi?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikhul Khadim li muy am yëpp da ko am ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom la liggéeyal ba am garaatu Xadim rasul. Kookoo xam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax ba mu koy wax waxul rasulullahi jikko ya, waaye xam nga nit ki balaa nga wax jikkoom da nga koy xam. Moo tax mu ne huwa akmalul wara xalxan wa xulxan. Nee na bind gaa tedd waaye jikko jaa rafet.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon fa tabarakallahu rasulullahi cheikh bi mooy sangu àddina ak alaxira. Koo naw ci taar bàyyi Faatumata bint Rasul moo ko dàq.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Koo naw ci jikko rasulullahi bi nga xam ne Yàlla moo xam ñun ñëpp sunu jikko yi, moo ne ko wa innaka la ala xuluqin azim fa sa tubsiru wa yubsirun. Kon bis guddi yooyu ay guddi tedd la. Danaa guddi nangu ñaan la. Nañ ci baral di def astaghfirullah, nañ ci baral def salaatu ala nabi. Waaye ku ci mën la nga mën ci alquran nga koy jàng ngir màggal juddu Seydina Muhammad. Est-ce que xam nga ku màggal gàmmu ban pay nga am?
Sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet.
Dee dugg àjjana te kenn du la xisaab.
La ilaha illallah. Kon ñi nga xam ni ñoo naan gàmmu bi daal ak nangam dañoo yéenewul aljana kese, waaye buñ leen faale, wax fa dëgg Yàlla nan ne ci li ne ni ko sëriñ bi waxee. Yaakaar naa ni yaa ayyuhal ladina amanu, ñi gëm la, ñun ñi gëm gàmmu, kon ñun ñi gëm yonent bi nanu gàmmu te bañ a faale ku ne. Sëriñ bi macha allah, kàddu gu mujj gi nan la?
Di ñaan Yàlla na Yàlla dolli sutura, Yàlla dolli sàmm, dolli aar te barkeel, Yàlla xeetale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di wax Sëriñ Jibril xamul mënul, jaamu Yàlla bu xeebadi la, Yàlla am lu mu ko xamal, mu bëgg ko xamal ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaanuma Yàlla mukk li ma xam ma demaale ko biir bàmmeel. Ñaan naa Yàlla li ma xam ma xamal ko ummatu Seydina Muhammad. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp, Yàlla yokk sutura yi, Yàlla yokk teraanga yi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal amin ya rabbal alamin.
Jàngale rek lañ ci jublu. Ñoo ngi ñaan ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañ ci ngërëmal, Yàlla nañ ci amee ngërëmal Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Amin ya rabbal alamin. Waaw, macha allah, di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Serigne Djibril Niang, le marabout des grands hommes, nga xam ne mi ngi dëkkee ci zone de captage, fa leen ko fekk si tey. Numéro moom ngeen gis noonu ñu bindal leen ko ci affiche bi, muy 77 677 77 encore 08. Di ko jaajëfal baax a baax ci disponibilité bi ngir saa su ne permettre gim ni permettre ñu leen di bégal, permettre gim ni permettre ñuy jariñ yéen ñi nga xam ni yéen a jënd seen connexion. Connexion yombul, wax fa dëgg Yàlla, temps yombul di seetaan sunu télé bi Yaakaar naa ni saa su ne ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi. Da leen di jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.